Waaw, Tidiane su toog rek laa di waajal gàmmu gi bu soobee suñu borom.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu baax na. Kon xam naa ne sujet bi de, sujet bi may jublu de, xam naa su ma ci duggee da nga ma mere, ndax di nga fàtte sax, boo moytu di nga fàtte ci yoonu gàmmu gi nga nekk.
Lu tax?
Ndax ci jamono yi nga xam ne ñaa ngi wax waxtaani gàmmu, waxtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñenn ñoo ngi bëgg ubbi dossier yoo xamante ne Ndeye Astou tëjoon nañ ko.
Te ñu nekk ci ittey gàmmu gi.
Billaay wallaay, sa xarit.
Kuy sama xarit?
Non, maa ngi jégalu sax. Ka nga dippe woon Maya Labe.
Waaw.
Dellu si waat na de, te mook patronam il paraît que jubuwaat nan.
Dëkk bi nag.
Ndeye Astou, man farlu ma di seetaan ay live ay nit ñoo xam ne dama leen di dippee ay saagakat, mais des fois it tey jamono da lay yóbbu ci nga toog dañ kumpa, mais ci dañ kumpa googu da ngay dégg ndekete yoo ci ay jamono amoon ay doomi premier ministre di fi yónnee ay saagakat xaalis. Loolu démb laa ko yëg. Yëgoon nañ fi ay homme d'affaires yu jege président bi fi ay yónnee ay saagakat xaalis, yëg naa ko. Ay taskatu xibaar di fi yónnee ay saagakat xaalis ngir yàq seen yàqulu deru ñenn ñi, yëg naa ko. Un candidat à la présidentielle, ancien premier ministre, ñu ne doomam moo doon yónnee saagakat xaalis, loolu itam yëg naa ko. Mais yëg googu yëpp nag, Ndeye Astou, jëmut ci lu dul dossier Sweet Beauté bi nga xam ne man personnellement, je dis et ça m'engage que moi, que jàppoon naa ni dañ ko amnistier. Mais dafa mel ni nag même suñ ko amnistier woon, am na ñoo xam ne jamono ji dañoo bëgg a abroger amnistie boobu noonu, ndax tijjiwaat un dossier boo xamante ne turu Ousmane Sonko da cee daal di ñëw. Mu mel ni nag la dame Ndeye Khady Ndiaye jamono ji dafa retourné wu contre ka mu doon défendre, dem bay sax yëkkati kàddu ne moom la mu doon wax lenn li lu dëgg la ko taxoon jóg mooy ragg deru Ousmane Sonko. Ma lay laaj, bi nga déggee li ni mel ak ña nga xam ne ñoo ci doon wax, ban appréciation nga am ci seeni kàddu? Parce que xam naa ne moom lu ci bari moom gëmoo ko, waaye itam la nga xamante ne moo tax a jug kàddu yooyu, lan moo ko waral? Yaa ngi ree de.
Non, damaa gisul woon da ngaa sañ sa Jérôme.
Dama lan laa fi sañse?
Ah, yow nga def sa cravate bu baax, def sa chemise.
Ci suuf xanaa gisoo pàcc laa sol.
Déet, tubéy nga ci def. Sañse nga Jérôme, am na solo bu baax. Donc xam nga, comme ni nga ko waxee rek, da doo nekk ci wàccaayu gàmmu gi, di màggal ku tedd ki. Donc ñu daal di toogandi ba mu yàgg daal, ñu gis ni am na ci ñoo xamante ni ay caaxaankat lañ, di waxi caaxaan ba pare duñu ko imposer. Ma ni xam nga lu gën a métti ci àdduna? Dof buy convaincre nit.
Déet waay.
Waaw, dof buy convaincre nit. Dañ nan la sa xel matul. Xam nga sa xel moom bu matulee, nga jàkkaarloog ñi nga xamante ni amaana seeni xel mat na, nga bëgg leen a këf ci benn domaine, yóbbu leen ci beneen domaine. Ndax lan? Xaalis, pesos, l'argent, l'art, dinero, lu ko fi jar? Ridiculiser nit far Yàlla sunu borom ridiculiser la. Bëgg a toroxal nit far Yàlla toroxal la. Ci weeru gàmmu gii, lu fi waaye di def te jubut di nga feeñ. Jérôme.
Waaw.
Atum 2026 bii, ku yebu bàyyi ko xel, liñ naan histoire da koy bind. Géographie noo def mu tracé ko. Mathématique moom waxaale wu ma ko ndax dina ko calculer, mais su philosophie comme kay dañ ni moom réflexion personnelle la. Dina ko jox définition bu ko neex. Jàppal ne 2026 retiendra. 2026 bi, jàppal ne lépp lu fi doon nit doon def ci lu bon, 2026 feeñ na. Waaw, 2026 bii la ñuy xamee ni ay góor jigéen am nañ ci réew mi. Ñu teg leen loxo. 2026 la xewee. Février 2026. Jérôme, boobu ba léegi képp koo xamante ne tey nit nga woon doon takkum karawaat, solum chemise, siira say dàll, nekkoo ci lu jub, nekk manipulateur, nekk ab kàcckat, daanaka 2026 bii feeñal na la. 2026 dafa révélé lu bëri. Bàyyi leen ci xel, bàyyi leen xel ci 2026 bii ñu nekk, bàyyi leen xel ci li génn ci 2026 bi. 2026 bi ñu ci bëri seenu sag sàggeeku na. 2026 bi ñu ci bëri ci ñoo xamante ni dañuy topp di wax lu du dëgg, xaalis rek lañ gëm. Yàlla sunu borom weer na leen. Jérôme, gannaaw ba ma nee la 2026 sunu borom la moo ci namoon lii. Moo ci namoon ñu seet, ñu xam ci nit ñu baax ñi, nit ñu bon ñi, ñu bëgg réew mi, ñu bëggu réew mi, ñi nga xamante ni seeni intérêt crypto personnel moo leen ñor, ak ñi nga xamante ni tey jii nii dañoo taxaw di défendre intérêt commun. Ma ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye manipulatrice la.
Déet waay.
Ndeye Khady Ndiaye, elle est très dangereuse.
Dangereuse même.
Waaw, dangereuse. Elle est très dangereuse, Ndeye Khady. Mais dafa fekk peuple bu pare, peuple boo xamante ni Jérôme dañoo éveillé wu, maanaam dañoo yeewu, ñi naroon nelaw ñoo dal ci ñu gëmmintu, ñëpp yeewu, xippi seen bët nag ni leen fii kenn dootu fi nelawatee. Ndeye Khady, moment bi baaxul, mënul ngaa jouer ci jamonoy Macky Sall. Mais jamono jii nga xamante ni jeunesse bi dañoo takk taxaw ne ay révolutionnaire lañ. Jamono dañ ba ñuy waxee naan man politicien laa bëgg a doon, jamono jooju nga waroon a manipuler mu jàll. Mais jamono jii xale yi taxaw ne la ñun ay révolutionnaire lañ, te ñun ak suñu réew mii ba keroog muy développé, lum ci jarul jar, lum ñu jaral jaral nañu ko.
Mais dama bëgg mbir mi nga analyser ma ko ci ñaari anam.
Ci ban ak ban?
Bi ci jiitu mooy Ndeye Khady Ndiaye.
Lii da mooy dictateur nag.
Ah déet.
Di analyser mun la, damaa bëgg nga analyser ma ko ci ñaari anam.
Ci ñaari anam.
Ban ak ban?
Parce que soo ko deful ñaari anam, mbir mi day gudd.
Ayca.
Te dans ce cas, information bi nga xam ne dama bëgg yow nga tasaareel ko, parce que manipulation bi nga wax ci Ndeye Khady, il faut itam nga leeral ko ak lan moo tax nga ne Ndeye Khady day manipuler. Moo tax dama bëgg dikkal ma ci Ndeye Khady ak sortie bi nga xamante ni moom la def laata may ñëw ci ka nga xam ne moom la jubul.
Ndeye Khady, xam nga man Yàlla dafa def ni bu dara xewee dama ciy saf sàpp, ndax damay dem vers l'information. Waaw, ku dul xalaat ni damay dem vers l'information, lu la neex defal. Ba mbir yi génnee, ba ma déggee extrait yi, parce que xam nga dañ naan ku newul sa nawle du doon sa gaynde. Ñoom matuñu ma ndawle. Te Ndeye Khady Ndiaye dama ko détecté depuis. Waaw.
Ca la depuis la Cheikh Bara waxoon.
Depuis.
Am na fi Cheikh Bara waxoon ca moom.
Ndeye Khady Ndiaye man boole na ma man.
Ah bon?
Waaw.
Boobu yaa ngi ko fi soog a wax.
Boobu maa ngi ko fi soog a wax. Am na ko mu dem ci moom ni ko moom comprendre ba kooku ñëwaat di ma expliquer, su ma déggee dina xam lu may wax. Xam nga man nekk naa nit boo xamante ni Yàlla sunu borom am na lu ma may muy détecter nit. Première sorteem dafa am lu bari lu ma gis ki Ndeye Khady bu mu def Sans Limite ak Alburax, ma koy nuyu bu baax, en ligne.
Waaw, nga ñëw fii ñu koy.
Ma ñëw fii ma wax la loo xamante ni Jérôme tey daanaka fii lañ yegg si, parce que Ndeye Khady moom kese moo xamul woon ni manipulatrice la, moom kese moo ko xamul woon. Ñun xam nañ ko bu yàgg, man boo xam naa ko, te keroog waxoon naa la ko fii ba moom mu gis ci boppam ba dégg vidéo yooyu ba dem di boole ci.
Ba mu ne dafa nekk voyage xaw ma.
Ba ma ni man samay propos, man li ma xalaat laay wax. Man moom Yàlla moo def ni nit ki munoo fexe ba ma xalaatal ba nga xalaat sa xalaat jox ma ko, man ma wax ko, waaye tamit munoo fexe ba li ma xalaat du ma ko wax, loolu moom mënta nekk. Ci laa détecté ne kii dafa bëgg xaalis, te dëggantaan Ndeye Khady léppam xaalis la. Première sortie bi lan la la wax? Frère Diomaye moo ma contacté. Ndax lan? Damaa feebar. Ñaata nit a fi feebar? Ñaata? Ndeye Khady démb ay audio yi fuité moo lay wax ni la ñoom bañ ko contacté nee na dañ ko doon laaj ndax vidéo bi am na wala amut. Ma ne ko ñoo yee laaj la ko, ndax yow yaa toog ni dégg nga lu diw doon waxanteeg diw. Temps yooyu El Malick Ndiaye amoon na jamono joo xamante ni yaa ngi koy fàttaliku.
Vidéo baa ngi sama téléphone.
Tegal ma vidéo bi.
Wala est-ce que doo fay?
Tegal ma vidéo bi. Man vidéo bi yor naa ko de, parce que nee naa la man damay dem vers l'information. Jérôme Ci El Malick Ndiaye ci jamono ji nga xamante ne Ndeye Khady Ndiaye, maanaam gis nga jamono jooju nit ñi dañoo yaakaaroon ne nit mënut a manipuler nii, rawatina jigéen goo xamante ni dafa taxaw muur ba ni ma lañ.
Téléphone de. C'était
Naka tey moom Ndeye Khady Ndiaye yàgg naa tegal kàddu.
10 février 2021.
Non, xam nga man damaa dem ci ay wax laa jugé, wax yi nga xam ne ndaw si moo ko génne.
Waaw, mais jusqu'à egg ci.
Waa déglu rek, daa am loo xamante ne ni foog ñu comprendre ko. Dama ne ndaw si défendre Ousmane Sonko, da koy jéem a takkal, jéem ko enfoncé. Xam nga lii loolu? Waaw, Pape Alé, yow Pape Ngagne, nga baal ma, xam nga lii loolu?
Loolu mënu Waaw.
Bu waxee ne moom dégg na ñi ko doon woo téléphone naan ko ndax am nga ndox mi, ndax daanu na, gaawal ñëw. Moom moo wax loolu ci koo xam ne téléphone am la yor di wax. Yow nga toll fële mën a yónni say nopp mu dugg ci biir téléphone bi dégg li kii woote di wax. Waaye bi ci gën a neex, témoin bi daan ne ndaw si fekk ko fa.
Mais yow yaa jàpp yow yaa jàpp ne dafa wax pour taxal ko.
Waa léegi dama
Est-ce que waxul aussi parce que loolu daf ko dégg?
Non, léegi waa léegi.
Est-ce que du loolu daf ko dégg aussi?
Waa léegi waxul bu taxal ko, d'accord, waxul bu taxal ko. Dama la bëgg a laaj naka la mën a nekkee yow Papa Ngagne, nit woo la téléphone nga koy wuyu, man ma toog fii dégg nit ki naan la Ndax lii, ndax lii, ndax lii. Waaye yemuñu ci ñi génn sa monteur bi nekk témoin ne Malick mii doon wax de fekk bu ko sax nekk fi woon.
Man après man maanaam ba lii yëpp taxawee laa simil sàppo El Malick Ndiaye déjà. Di dëggantaan te vidéo bi dégg na ci lu ne ah. Attaqué nañ ko ci lu nekk, wax nañ ko ci lu nekk. Kan moo mujjee am dëgg? El Malick Ndiaye moo mujjee am dëgg. Kan moo mujjee am dëgg? Benn groupe de personnes bu ndaw bi taxawoon ni kii manipulatrice la. Parce que Jérôme, bu fekkee ni dëggantaan lii sax du question da ngaa war a nekk génie pour comprendre ko. Mais amal xel Jérôme, maag yow ñuy wax téléphone. Fallou nekk régie. Mais man maa ngi fii, yow yaa ngi sa biir kër.
Te micro amu fi.
Te micro amu fi. Ma toog di wax ak yow téléphone, Fallou nekk régie di nettali yow li ngay wax. Xanaa kay bu fekkee Fallou day nettali, man li may wax lay dégg, mais yow li ngay wax mënu koo dégg.
Normalement.
Ndeye Khady Ndiaye ne dégg na ci téléphone.
Xa te téléphone dafa woon haut-parleur de.
Ah am yow déet, ñaari version la woon sax ci jamono jooju. Nekkoo fa woon, dugg na. Nekk na fa, dégg na Jérôme bi nga xamante ne moo nekkoon këram. Nan nga mën a déggee Jérôme te Jérôme nekk këram? Xanaa kay booy dégg man mii toog fii. Man ngay dégg. Lii la El Malick Ndiaye souligné woon ci jamono ji. Ñu ni non, dañoo bëgg a mélanger serviette yi ak torchon yi. Et El Malick Ndiaye lan la la wax fii? Terminé woo vidéo bi.
Terminé wu ma ko, daa gudd kat.
Dafa gudd carrément. Daf ni la attends-toi suba, comme kay moom nee na gis na ko muuru ku dugg, ñu muural la benn nit boo xamante ne dañ koy muur. Dugal ko benn vidéo pour wax ne Ousmane Sonko ngi nii. Léegi nag lii El Malick Ndiaye wax nii, ñuy doog a indiwaat ci terrain bi ngir gi ci boo ko bàyyi xel, Cheikh Bara Ndiaye da ko wax. Maanaam El Malick nee na la taxawal suba ñu muur benn nit. Mu dugg, ñu filmer ko, génnee vidéo yi pour wax la ne la kii Ousmane Sonko la. Te lii ba mu koy wax boobu demaguñuy élection. Boobu ñoom nekkaguñu au pouvoir. Boobu ñoom campagne sax jotagul. Boobu yu bëri xewagul la la El Malick Ndiaye waxoon lii. Léegi nag El Malick Ndiaye lii mu waxoon nii, ñoom man du ma ni dañ koo dàq de, man maanaam du ma ni nekkul ci seen biir xel, mais nag dafa am ku tax nit ñi bàyyi xel waxu El Malick Ndiaye, bàyyi waala xel li war a ñëwaat muy Cheikh Bara Ndiaye. Parce que man Jérôme démb dinaa la ñëwal nag ci manipulation Ndeye Khady Ndiaye de benn par benn, la mu waxante góor jigéen ba, la ko góor jigéen ba tontu, nan def ba yéeg ci biir live, parce que maa ngi fa woon nii di leen xool, damay wut information. Li ñu doon wax intéressé wu ma, mais pour wax ko askan bi la. Mais ma tuuti ma ñëw.
Ñëwal ak xam naa ne li nga sañ moom man sañu ma ko sérieusement.
Waaw.
Li nga sañ moom sañu ma ko wax dëgg Yàlla. Am na jotaay yoo xam ne moom du ma fa teew.
Lu tax?
Ji ne mënuma ko. Loo tax man la am na ñoo xamante ne sax du ma leen déglu, mais extraordinairement bi coow li diggee, bi coow li jugee laa ne lii foofu ma dem jéem koo déglu ba xam ñii lan la ñuy wax nii.
Jéem koo déglu, kon déglu nga ko de.
Waaw, mais man pàcc bi ma ci déglu mooy pàcc yi moom Ndeye Khady moom kese. Xaw moon sax kan la doon waxal. Te damaa am koo xam ne moom toppkatu kaa bu mag la, moom laa wax ne su fekkee yor nga lien yi envoyé ma ko. Mu tëmbalal ma ko.
Te dama koy wax benn affaire fii mu dégg ko.
Mu ne daal.
Na téye njabootam gi.
Njabootam.
Waaw, Jomaay.
Ah, njabootam nga ci.
Président Jomaay. Foofu sax président laa lay wax, comme yow loolu nga mën a dégg.
Waaw.
Lii ma lay wax laabiré la. Gis nga sa rakk yi ak sa mbokk yi. Nii ñuy duggee ci mbirum état dafa ëpp. Te man sax xam nga nag du may tudd ay turum jàmbur. Boo xoolee ñaari soxnaam yi. Wax mën naa bari rek, mais du ma jaar seen tur yi sax, parce que sequma ak ñoom dara daanaka. Waaye Abdou Aziz Faye ma ko Jomaay ak Mansour Faye rakkam toll nañ ci mbàllum complot fa Macky Sall tolloon ak mbirum Adji Sarr.
Ah bon?
Maa ko wax nag, damay bañ muy wër lu sori. Su dee yëgoo ko, yëgal naa la ko. Su dee yëg nga ko, téye leen. Parce que affaire ay complot yàq derub Sonko di ko tuumaal di ko yàq. Lu ci Macky Sall mënut.
Waaw.
Du yéen, yéen a ko ci man.
Très bien. Lu ci Macky Sall mënul, mënoo leen ko ci. Lii kañ la woon? Ay 4 mois ci ginnaaw. Mu ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu nekkee ni yëgoo ko, tey laa la ko yëgal. Kon xam nga président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon yëg na ko. Waaw, parce que dañu ko bu fekkee yëgoo ko, yëgal naa la ko. Xam nga kon yëgle am na ci. Cheikh Bara Ndiaye yëgal na ko ko. Lan moo tax boobu ba tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye artuwul ay rakkam ni leen génn leen ci politique bi, seen yoon newu ci, man seen mag, man la président de la République, man lañ fal? Maanaam ay rakki président de la République dañoo warul woon a jot sax ci Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye dafay feebar bu nit ñi feebaru.
Am na ñu gën a sonn Ndeye Khady Ndiaye 100 000 yoon. Est-ce que ñoom contacté nañ leen? Contacté wuñ leen. Bu contact boobu amee, c'est parce que intérêt nga ci biir. Am na lu ñu bëgg a teg, am na lu ñu nas, am na lu ñu bëgg a def pour kan jëmm jii di Ousmane Sonko. Fi ngeen ko defee baaxul, mënoon ngeen bàyyi ba décembre, mais weeru gàmm ngeen ko defee. Lu nëbbu woon dina feeñ. Lépp loo xamante ni tey lu nëbbu la, ay manipulation la, day feeñ. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye, man maa toog déglu ñoom ñooñu seen clique googu noonu, maanaam ñoom ci seen biir maa toog déglu leen. Am naa fii vidéo yi, mais ñi koy wax ñoom laa nawlawul, maanaam ñoom ñi sekk mbir yi.
Mënoo teg seen kàddu.
Waaw, ñoom seen kàddu du ma ko teg. Ñu ni Ndeye Khady Ndiaye ak ka nga xamante ni mooy bàjjen ba, bàjjen bu góor ba, ka nga xamante ni moom lañ ko booleel. Ñu ni ki nga xamante ni moo boole woon bàjjen bu góor bi ak borom casino moo leen boole. Nee na ba mu ko boolee dañu ko lu mu ko wax, audio yaa ngi fii sama téléphone. Mu ni leen dafa am problème location 2 millions yu tegtal. Mu ne dafa am problème te borom kër gi da koy waaj a génne kër gi. Ndeye Khady Ndiaye moom Moo am problème xaalis, moo amati problème xaalis sax laay wax.
Moo am problème. Ndeye Khady Ndiaye wala ka dem kay dem kër.
Ndeye Khady Ndiaye lan ni.
Waaw.
Moo am problème mu xaalis. Maanaam problème mu fay fa mu dëkk.
D'accord.
Ba mu amee problème mu fay fa mu dëkk, mu ni léegi nag na yëngalaat butéel ba.
Ah, butéel ba mu téewoon.
Waaw, pour cagnotte ba dikkaat. Parce que moom tout le temps problème mu xaalis lay am moom.
Problème million nag.
Waaw, ma ne nag amul kilifa.
Ah, loolu de jaaxal na.
Ndax bu amoon kilifa, jëkkëram dina ni ko yow yaa ma war a yor wala man maa la war a yor. Bu nekkee ni moom mooy fay location, bay am problème location, yaa problème. Li ñuy wax rek nag, kilifa dafa am solo ci dundu aadama. Soo génnee sa kër pour dem ci kër góor boo xam ne da lay takk, moo war a nekk sa kilifa.
Moo la war a yor de.
Moo la war a yor.
Yiir la, yar la.
Waaye kooku bul fàtte ni moo ne woon Ndeye Khady Ndiaye dafa sonn, bakkan yaa ngi génnee deret. Kon kooku lu Ndeye Khady Ndiaye dugg ni man damaa yaakaar ni man sama yaakaaru bopp la, ma ngi ca biir ànd na ca. Ndax bu nekkee da nga am sa jabar, boo ne ko yemal fii, war na faa war a mën a yem. Gisuma taxawaayam moom ci lii en tant que kilifa, gisuma ko ci. Léegi nag Jérôme, ñu ni moom ba mu demee ba ñu wax loolu waaja moom tamit nee na comme kay moom ci mbedd moom la nekk, mooy réseau boobu, te ku am problème fa nga koy wax jee. Moom te mun naa nangu angu problème bi. Léegi nag xam nga fu boole amee, fu maa la booleeg diw amee, loolu naturel amatu fa. Maa la booleeg diw, demal diw bi dafa am problème, dafa bëgg a wax.
Mise en rapport.
Kon nag am na lu ñu jot a waxtaan ci suuf ba pare laataa waxtaanu kaw di am.
Ci yoon.
Kon li ñu mën a jàngat mooy waxtaanu ñetti nit yooyu. Waxtaanu Adji Sarr, ku góor ko, ku góor kooku ak tañ ko tam ñu jigéen la.
Ak bàjjen bu góor.
Waa bàjjen bu góor bi ak keneen ki, Aji ak Ndeye Khady, nekk lu naturel. Kon mise en scène la, lu ñu teg waxtaan la ci ginnaaw ba pare ñëw teg. Léegi nag lan lañ bëggoon a won Sénégalais yi? Lu naturel la, dañ fay tase. Nga dégg Ndeye Khady naan ko sama doom ji day Aji yow laa ko ndayale. Mu ni ko waaw, man de dinaa la baal, waaye sax waxoon nga ma maay rey sa doom ak rey nu mu fooree. Ñu def seen yëf. Nee nañ ñun la ñuy nax, ñun nit ñi, ñoom dof yi, ñoom nee nañ ñun nit ñi la ñuy nax. Ñu toog wax seen wax ba pare ba ne nag waaw, pare naa si yéen. Ndeye Khady de pare naa si waa Pastef, ndax Ousmane Sonko mosuma remercier publiquement. Mais Ndeye Khady, yow tu es kii ba Ousmane Sonko yow war la war a mën a toog chaque jour di la remercier? Wala yow la nga doon liggéey pour Ousmane Sonko la? Dama la dégg nga ne li nga doon liggéey pour Sénégal la. Tudd nga ba tudd capitaine Touré, tudd nga ba tudd Alfousseyni Gaye, mais Alfousseyni moom moo mérité sax nag moom cagnotte te laajul cagnotte, mi ngi toog dignement di dund ak njabootam. Te pourtant yow moom lam ci joué, joué woo ko ci yow, dañu laa woo rek ni la Ndeye Khady, ndax loo ñu ci mën a wax, témoin seul nga seul. Waa ka nga xamante ni moom moo xool xale bu jigéen ba nga xamante ni wër na fu ne.
Da daa biir.
Wër avant biir ba moom wër na fu ne moom. Xale bu jigéen bi wër na porte yëpp. Ñu xool ko ni ko kii maa mun ko kii day vierge de, nii lañ ko waxee, kii moom vierge. Xanaa Alfousseynou moom kon moo waroon a toog ci réew mi di laaj. Xanaa kon yow Alfousseynou da ngaa gis kanamam yow, est-ce que xam nga ko sax?
Bu baax a xaw ma ak moom xam naa.
Maanaam ñi nga xamante ni ñoo ko xamoon avant, mais ñi nga xamante ni tey jii dañuy doog a jut ci turam, am na ñoo xam ne xamuñu jëmmam. Taxawaaluwul ci réseau yi ba ràpp, mi ngi toog jàpp ñàmburam di liggéey liggéeyam, parce que lam doon def defu ko woon pour Sonko nii pour sax réew mi bu ko neexee, mais liggéeyam la, dafa taxaw waat.
Dans l'exercice de ses fonctions.
Xanaa kooku moo gën a fort la Ndeye Khady Ndiaye joué. Et Ndeye Khady Ndiaye bañ koy àtte lu mu def boppam la doon setal de, di jéem a xool naka la ñuy def ba duñ tëj Sweet Beauté, di jéem a xool naka la ñuy def pour wax ko ni ko yow ay prostituée nga doon yar fii. Moom loolu la doon défendre, du woon Sonko la doon défendre. Kaamilam boobu noonu boppam la doon sauver, mais pas Sonko. Léegi nag yow nga joué li ngay joué ba 2026, nga ne am naa problème location, xaaral ma dem ca góor ga, góor gu ñuy woowee jigéen ki, ngeen dem teg seeni wax.
Fëgg ci table bi, parce que lan? Avant loolu nee nañ dafa am leneen lu ko jiitu. Li ko jiitu mooy dem nga ci benn influenceur, ma tudd seen tur, ak benn influenceuse, jox leen 600 000 pour xaar lan? 5 millions, pour xaar 10 millions. Nga di xaaral ma miser, comme que ñoom nit ñi dañ leen di déglu ci réseau X, xaaral ma dem jox leen benn 600 000, ba kooku noonu enregistré la.
Oh.
Waaw, bu bëggee ma tegal la ko de, ndax man moom wëri ji woon naa leen ba xam affaire yi nu mu de, parce que man damay wëri ji.
Kàddu gi rafet na mbaa?
Xaw waaw, rafet na début bi, parce que déglu naa ko ba pare.
Ah.
Waaw, déglu naa ko de.
Waa, cofal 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 ñi ci seetaan pour ñu mën a comprendre, ndax wax nag neex na loolu, waaye soo amee loo koy firndeel moom ma gënal man. Su nekkee amul ay tuddante cër yi waajur rek, amul problème, maanaam kàddu gi danañ ko mën a déglu, mu ñu ànd ak xel mu rafet. Léegi ñi nga
Lii de la lii.
Ndiaye wala ku waxati ci Ndeye Khady Ndiaye dara, yow Adama, jox naa la ko bis ni ki tey. Moytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady, parce que ba muy dem procès, moo demoon procès ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu la woon déet.
Pour les Sénégalais comprendre, maanaam Ndeye Khady mooy tegal influenceur bi naka la war a waxee, maanaam gannaaw ba koppar duggee. Influenceur bay wax de, nee na moom Ndeye Khady, gannaaw ba mu demee ci ku góor ka, avant dem ci ku góor ka la lii jiitu. Maanaam moom nee na dafa baliser terrain bi. Moom Ndeye Khady, naka la baliser terrain bi? Maanaam naka la defaree terrain bi laataa moo génn? Ñi nga xamante ne ay waxkat lañ te dañ leen a xàmmee ci yenn réseau yooyu, te réseau yooyu noonu kër la bu amul buntu kër. Léegi ñooñu la dem préparer pour wax leen naka la ñuy waxee. Moom bu génnee ba pare, moom bu defee paaram ba pare, ñee dañoo am beneen paar bu ñu war a def, mais paar boobu dañoo moom da leen a fay. Yéen a ngi dégg influenceur bi dina ko wax li nga fay daa ndaw. Nañ dem, Ndeye Khady mooy wax.
Jaxasoo yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko.
Baax na, mu ne dara.
Bëgguma si feeñ.
Non, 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 doo ci feeñ.
Patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii. Man sama yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu bëri bëri man maa la mag foofu mi jox naa la respect.
Merci beaucoup. Non, non, yow du ma la Waaw, carte membre.
Nee na man maa tax mu def lan?
Dëkk bi jaxasoo yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko.
Baax na, mu ne dara.
Bëgguma si feeñ.
Non, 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 doo ci feeñ.
Patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii man sama yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu bëri bëri man maa la mag foofu mi jox naa la respect.
Non, non, yow du ma la Waaw.
Kii man sax maa ko manipulé, ndax man maa ne ko da ngay jënd carte de membre, dugal ko sa compte, patriote gi gis ko kontaan mu.
Jérôme, du ma yeggale kàddu yi. Yaa ngi comprendre lu ma la wax? Maanaam lii laataa génnte bi la, maanaam Ndeye Khady génn bi da ko waaj waajaat ko. Xam naa dafa toog toogaat daal ni waaw, temps yi de njaay mi jarut, te fi ma nekk nii dëkk bu jàmbur la, te pour ma dund foog ma yor xaalis, xaaral ma jéem a defar ba pare. Su ma defaree ba pare doo ko génn, su ko defee ñii bu ñu waxee nit ñi dinañ ma gëm. Ndeye Khady, nga yàqal sa bopp. Ndeye Khady, nga yàqamti. Ndeye Khady, nga ëppal. Ndeye Khady, nga ñàkk xel. Nga dem di wax ak diw boobu, diw boobu jël la enregistré la.
Nga xam ne moom day enregistré waat.
Nga xamante ni moom nee na bés bu rafet la doon xaar.
Daa mën a xaar bés bu rafet.
Nee na nga envoyé 650 000.
Oh, ci ko am problème 2 millions.
Waaw, nee na mu envoyé 650 000, ni ko jëlal 300, jox kee 300, ba kii ni ko li nga joxe dafa ndaw. Mu ni ko am na beneen politicienne boo xamante ni dinaa la booleeg moom, ndax moom moo jël en charge Adji Sarr. Maa leen dégg, moo ko jël en charge, te sax lam ca teg a gën a garaaw, loolu duma ko wax, waaye moom nee na.
Eh, wax ko.
Kooku noonu, ku jigéen kooku noonu, am na ci koo xamante ni ab homme politique la, fii la nekkoon ci réew mi. Nee na ñoom ñaar dañuy génn.
Coro.
Nee na kookee mooy yor fi, moo yor koppar gi, kooku mooy financé. Léegi nag mu ni ko bu liy jàllee dinaa la boole kooku pour mu di la ceebal. Jérôme, lii moo salte. Ndeye Khady Ndiaye, yaa ridiculiser sa bopp. Ndeye Khady Ndiaye, ak nit ñi fañ la ajoon, femme de valeur giñ la defoon, nawloo giñ la nawloo woon, naka te Ndeye Khady Ndiaye double vie nga yor yow, double vie ngay joué, double vie. Loolu parewul de, nga ne léegi xaaral ma dem ci ku jigéen ki, nga dem waxtaan ak ku jigéen ki moom itamit, daan ni ko man damaa bëgg, te lu ma ci gën a metti nga di ko patriote yi dañoo muus. Ah, du xam nga ni patriote yi dañoo muus, muus nañ, am nañu connexion bu doy, yor nañu xaalis, mën nañu kañot, tekki bëri nañuy faux compte. Maa la wax bi, patriote yi muus nañ comme ni nga ko waxee, ndax dañu ko patriote yi dañoo muus. Léegi nag pour dindi muuseel googu noonu, mu ni xaaral mu dem jënd ji carte de membre. Nga doyee ko lan? Tricher. Si tricherie la. Carte de membre jënd naa ko, kenn gënu maa nekk patriote, alors que ni yow ci sa biir leer na la naññ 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 ni doo nit bu baax, doo nit bu jub. Yow c'est lii kay la Ousmane Sonko xamoon ci yow, moo tax mu zappé la, parce que am na nu mu doon demee. Ousmane Sonko, même bu nekkee ne défendre ko, dangaa taxawoon pour défendre dëgg. Mu ni xaaral Ndeye Khady Ndiaye mii de Xaaral may wax dégganteeg moom en tant que xarit rek. Mais lan moo tax Sonko deful loolu? Est-ce que xamul ban façon nit nga?
Mais ci tey suñu ñëwee ci scénario gi nga xamante ne moom la doon teg.
Waaw.
Parce que am na ci loo xamante ne rappelé nga ko, mooy li ci Cheikh Bara waxoon, mu di les deux soi-disant frères yi nga xam ne moom la ñu wax ne ay magu ak rakku président de la République lañ. Ak scénario bi nga xamante ne évoqué woon na ko, mu mel ni nag ci kooku nga wax ne influenceur bu góor la, dafa mel ni.
Influenceur kay góor lay doon Jérôme.
Waaw, influenceur, non, xam nga léegi sooy wax influenceur rek am na da nga naan influenceur bu góor ak bu jigéen.
Ah d'accord.
Waaw, ci influenceur bu góor bi tuddaat na leen bañ ne moom mën day xarit day jël influenceur bu góor boobu boole kook ñooña itam, ndax am na koppar gu dun goo xamante ne ñoom pare nañ pour teg ko sur la table pour que Ndeye Khady mën a changer version. Te pour Ndeye Khady changer version, foofu moo am koo xamante ne ci réseau yi la nekk, ko am doole.
Am na beneen boo xamante ne nee na ne ci audio fuité yi de. Ci audio fuité yi nee na frère Diomaye, Ndeye Khady moo ko wax, nee na da leen doon laaj, da ko doon laaj ana vidéo yi. Maanaam yow Ndeye Khady yaa ni fen nga ba defar, pare nga pour fen ba yàqu. Man moom boobu laa pare ci yow, parce que bu fekkee ni da nga ne yow da ngaa fi doon fen.
Pour defar.
Moo ko wax, dama doon fen, fen naa ba defar, ni ma fenee ba defar dinaa fen ba yàqu. Kon man duma xaar sa génn te ndax damay jàpp ne benn fenkat mooy génn si. Te pourtant loolu la doon bañ, ah, loolu la doon bañ ko wax. Parce que ci audio bi mi ngi naan kan man li ma metti rek mooy pacifié yi, lan moo tax ñu naan ma man damaa mën fen. Nee na loolu lu ko metti la. Léegi nga taxaw publiquement nga ne waxoon nga lu dul dëgg ba am loo defar, di nga waxaat lu dul dëgg ba am loo yàq. Man duma fa xaar boobu, parce que une fois nga xamal ma nii la nga nii nga mel rek, man loolu laay jàpp ci yow. Jérôme, mbir yi jàppal ni dañ ko orchestré, te la ca gën a neex mooy ka mu demoon ca live am, kooku moo génn géewal ko tamit. Kooku génn géewal ko, wax affaire yi nu mu demee, daan ne moom nii lañ ko defee ak nii ak nii ak nii, mu comprendre ko nii. Te yemul ci ñoom ñaar, mu dem ba ci beneen influenceur boo xamante ni sëriñ la.
Soi-disant.
Expliquer ko moom itamit. Maanaam ay audio Ndeye Khady fi ñu toll moo gën a yomb dem ci mbedd mi tubb suuf ci femme boo xamante ne nit ñi at ci ginnaaw femme de valeur lañ ko. Da ngay gis kuy wax sax da la jox exemple ni la xoolal ci Ndeye Khady Ndiaye. Tey Ndeye Khady Ndiaye nga wàccee sa bopp, di bërëngu di wàccee sa bopp, di bërëngu di wàccee sa bopp, ba xool foos bi gën a bon nga dugal ci sa bopp. Ndax lan? Ki nga doon yàqu du mujjee yàqu, xaalis bi nga doon wut doo ko am. Te leer na ma ne ki pare woon sax pour liggéey ak yow pour détruire image Ousmane Sonko da koy mujjee bàyyi, ndax dossier Ousmane Sonko Adji Sarr pneu de secours ngeen ko def. Ousmane Sonko lii dafay wane ni amul kenn ku ko yegg fenn ci politique. Maanaam kaa ñu face to face ci politique amoo leen capacité bi. Kaa ñu face to face ci politique Ousmane Sonko mënoo leen koo dab. Kaa ñu face to face ci politique mënoo leen a jàkkaarloo, parce que da ngeen a faible ci kanamam ci kaa ñu face to face ci politique. Ngeen tourné ni Ousmane Sonko kaa ñu face to face ci parcours. Sonko ni leen maa leen gën a set parcours, ñaari sagaru oto laa am ak benn kër. Bu nekkoon ne cagnotte kese, man damaa yaakaar ne Sonko mii moo mérité cagnotte, ndax bu xuloo week ay doomam tam ñu ne ko génnal kër gi moomoo ko. Waaw, barki démb nga gis koo xamante ne da koo may R+3, mu ne ko da koo delloo liggéeyam rek, ñàkkam rek. Waaye yow kii duñ ko bàyyeeg suñu borom te bàyyi ko ni ko suñu borom def. Ba pare li ma ci gën a neex ba gën ma ci neex leen rek la. Réseau boobu noonu nit ñi banaliser woon ñoo commencé éveillé wu carrément. Ñoom ñoo toog ni la gis ngeen Ndeye Khady Ndiaye yoo, Sambata Ndiaye yoo, Adji Sarr ma yàlla bee yoo, keneen ak keneen, dimbali leen ñu ci coow lii, dañ cee sonn ay ata ngi yoon atte na lu muy atte, ngeen bëgg a indiwaat coow li di ko répété, di ci indiwaat, di ko répété, di ko indiwaat. Mais gis nga man li ma ci gën a tiire comme Jérôme, loo xamante ni dafa cee marqué. Kon naka te ñun yàgg na noo am ay faux type yuy fay ay nit pour ñooñu ñëw génn ci pénc mi pour wax, parce que influenceur boobu yamu ci de. Nee na leen lu ma daan wax ci Pastef yëpp dara du ci dëgg, te loolu Nabou Dash wax na ko fi de. Li ma doon wax yëpp Yérim ma ko wax, Yérim ma ko wax loolu moo ma doon fay. Moo ko wax ba léegi Yérim gis ma mu porté ko plainte.
Tudd na ko ci.
Ba tey plainte amul, te nee naa woon Yérim ah lii de dëgg na, kon da nga doon fayaate ñuy wax. Et na mu ko waxee woon, na Nabou waxee woon loolu ci Yérim, noonu la kii ñëwalee ni la moom tamit am na ay nit yoo xam ne ñoo ko doon fay.
Tey laa di ko wax, ñii ñoo ma daan jox Dora Gueye bu jógee fi, ñii ñoo ma daan fay nag APR. Tey laa di ko wax, ñii ñoo ma daan jox xaalis.
Ngom, Pape Malick Ndour, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, des na kenn de.